Yéen ñuy suivre en direct, gis ngeen, gisaan ngeen ko, ñu ngi nii ñëwaat fii si jàmmalaay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, fi nga xamante ni ki gën ñëpp fi la tëdd, moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nii àndaat ak Chérif Idrissa, mu ñëwaat ziyaaraat, waaye dénkaat leen ay kàddu, comme que gars yi cuuraayu korité bi moo leen jëfarloo. Naa ñu gën a yokkaat rek cuuraay gi, incha Allahu rabbi. Incha Allah, ñu ngi nii waat nii si bërëb ba nga xamante ni bërëb Seydina Limaamu, saabam yu tedd yaa ngi nii mu teg si wetam, ndeysaan. Kon ngeen xaaraat keroog ñu ngi nii. Waaw, sëñ waa ngi noonu di wax.
Léegi laa jóge ci almeeru Dakar Yoff yi. Dégg ngeen li ma ci wax, mu bokk ci mujizaati Seydina Limaamu, yonent bi Yàlla bi tëdd fii, ñu sang ñu jëkk ñaar ñu mujj ñi. Lii nag mooy almeer yi nga xamante ni ci ginnaawam la fi ñëw, ginnaaw banka si robee moom Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci xibaar yi nu am, almeer yi mu ngi fi, ñu ngi ko fi sanc ci jeexitu 1913 jëm 14. Boobu ba tey nag yokkunu ko, feesul. Loolu nag dafa bokk ci kéemaani yi nga xamante ni bërëb bii Yàlla def na ko fi. Nga xamante ni sax benn bërëb boo xamante ni danga fiy def sa baay, def ci sa waajur wu jigéen, def ci say mbokk ci benn kan day xew fii. Da ngay rob nit ñëw doo ko fa fekk. Loolu nag ci kéemtaani sunu boroom yi mu jagleel sang bu tedd bi di Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag dem Madinatu Munawwar, wax naa la ko, soo génnee ci rawdu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dox rek dem ci almeer yi nu tudde Baxiya. Tey gis nga almeer yee mu jóge, waa Ndakaar ñu ngi ko tudde Baxiya. Ñu bàyyi ba ci at yi ñëw ba ci almeer yi tudde ko Baxiya. Loolu du ma ci commentaire, waaye daal ku dem Madinatu Munawwar, Yàlla baaxee na nu dem nan fa defi sunu farata. Soo duggee ci rawdu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba génn, da ngay dox tuuti rek dugg ci almeer ya tudde ko Baxiya. Comme ni mu xewee fii, du loo xamante ni ay programme ak ay tandu ci ndogalu sunu boroom ñu def ci Seydina Limaamu. Almeer yi nekk fii, da ngay génn ci rawdu sang bu tedd bii, daa di dox ndànk dugg ci almeer yi. Yaakaar naa ni li ma doon wax rek, ñun njaboot gi rek la ñuy orienté. Waxuma gaa yi weddeeg yooyu, man loolu taxumaa jóg, yëguma ko sax. Li tax may wax man daal ni niyaas bi nu bëgg indi ci almeer yee te mu bokk ci mujizaati Seydina Limaamu, Loolu laa yee sama njaboot.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye moom ku gëm yow, ku weddi yow, li óor ba daal ñun sant nañ Yàlla ci gëm gi nu gëm Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te amul nit koo mën a doon ku war a mën a wax ba tax ñun ñu arrière ci suñu pas-pas bi nu am ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. War nga xam ni li mu wax dëgg la, ndax damay faral di wax ni ku ni yonente nga ba pare, nature bi juboo ak yow, loolu na gaa yi gëstu loolu, géej gaa ngi nii ku randal ko ak leneen ak leneen. Kon nag yéen njaboot bi, na ngeen xam ni almeeru Dakar Yoff yii dafa bokk ci mujizaati Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa
Dégg ngeen ni ma ko waxee, waaye almeer yi moom ci boppam, almeer yi rek moom doyoon na kéemaan. Saabu yu bëri yu mu àndal ñu ngi ci biir armeel yi. Moo almeer yi nag amoon na almeer yu nekk ci biir Ngapparu. Foofu lan daan denc ñu génn àddina. Ci ginnaaw gi nag nga xamante ni bërëb la boo xamante ni bërëb bi ñu ne muy jàmmalaay, li fi ne ci ay kéemaan, li fi ne ci ay bagage, kenn mënu kaa wax ndax àddina ak internet. Teen bee rek ku xool xam ngeen teen bi. Sénégal xam nañ ko, duñ leen ko wax. Géej gaa ngi ne ngeen jàkkaar lool. Kon nag yaakaar naa ni xale yi gën leen tey seen pas-pas. Li am solo rek mooy kii liñ ko fi yónnee woon muy message bi, nanu ci bàyyi xel rek, mooy nanu jaamu Yàlla, Tey sellal sunu jaamu, di natta azaka comme ni nu ko jàngale. Su weeru koor ñëwee ñu woor ko comme ni nu ko santale, te ñuy wax lu baax, di def lu baax, rafetal sunu jikko, jëm ci sunu ay wayjur, jëm ci sunu ay mbokk, jëm ci sunu ay dëkkandoo, jéem kaa roy, ndax kii lanu Yàlla royloo. Wa lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wa yawmil axir. Sanga baa ngi nii, sayyidul urbi wal ajami, ki nga xamante ni mooy sangu waa àddina ak waa alaxira, moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kon nag li am solo rek mooy téye leen, comme ni ma koy waxe rek, pas-pas yi na dëgër, waaye njàngale mi nanu ci gën a bàyyi xel. Àddina kat song nanu, waaye loolu amul solo. Ni ma la ko waxee léegi rek, amul yonent bu musa woote te kenn weddiwu la, waaye weddi gi day gën a dëgëral sa woote, day gën a yóbbu sa woote. Kon nag pas-pas rek la laaj, te ñu waaj li nga xamante ni mooy ñaanam gu tedd gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy samedi. Ñun ci loolu la ñu ne, waaye weddi musta juri doom yuy daagu, mujj ga di jàmm nga la waay bul naagu. Ñun foofu la ñu toll. Yaakaar naa ni Yaxya, nga xool lii fii rek la am.
Waaw.
Almeer yoo xamante ni wala rawdu boo xamante ni da ngay yéeg jëm ci kaw. Lii kéemaan la. Lii kéemaan pire la, pire, pire. Nga xool sanga bi gën ji mbindéef mu ngi fii tëdd. Wallahi ndeysaan, wallahi ñun gëm nañu ko de, te wallahi loolu Yàlla dogal. Mu ngi nii ci biir. Nga xool rawdu boo xamante ni day gën a jëm kaw, di gën a yéeg. Loolu yéeme na, kéemaan la. Gis nga ay escalier laa yéeg jëm ci moom. Loolu yéeme na de. Àddina, yéen xale yi, jeunesse bi, lii rek doy na kéemaan. Xool leen bu baax rek, benn niveau yéeg naa benn niveau, maa ngi nii jëmaat ci beneen niveau buy wane ni rek sanga bi ay mbiram yéeme na. Sallallahu alayhi wa sallam. Sanga bi nga xamante ni lu Yàlla bind moo ci gën, sayyidul urbi wal ajami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su ko defee ñu bàyyi xel bu baax, xam ne yéen xale yi daal, góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Tey li ngeen war a téye, jaamu Yàlla te sellal jaamu Yàlla gi. Gis nga aaya bii ñu bind ci bunte bi may duggee: bismillahi rahmaani rahim. Qul ya ayyuha nnaas, inni rasulullahi ilaykum jamian allazi lahu mulku samawati wal ardi, la ilaha illa hu, yuhyi wa yumiit, fa aminu billahi wa rasulihi nabi ummi allazi yuminu bihi billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Mu ngi noonu, ñu sant Yàlla bu baax ci gëm gi ñu gëm Seydina Limaamu ak jagle gi nga xamante ni Yàlla jagleel na ñu bokk ci kuréelam bi nga xamante ni mooy kuréel bu yiw bi. Fawxa ngeen ku dul yonent bi ñee na leen. Li jiitu tey la Yàlla noonu ni ngeen sujjóot ci Mamadu. Mamadun, Amidun, Mahmudun, Iglilun, Muzammilun, Mudassir, Abdullahi, Habiballahi, Najiyallah, Safiyallah. Sang baa ngi nii tëdd. Baayu maam Seydi, baayu Seydina Mandione, baayu maam Babacar. Sang baa ngi nii tëdd di xayru xalqillaahi. Kon xale yi, yéen a tax may def vidéo bi. Dëgëral leen seen pas-pas, téye leen seen pas-pas. Ba mu wootee dañ ko weddi woon, waaye teewul weddi gi jariñu ci dara, dafa gën a yokk mbir mi. Kon nag moment bi lu weddi gi gën a tar tar, yëngalunu, nanu gën a téye bu baax a baax a baax, xam ne kii mooy sangu ñu jëkk ña, mooy sangu ñu mujj ña. Li am solo daal mooy nanu roy ay jikkoom, jëfe ay njàngaleem, delluwaat ci xutbaam yu tedd yi. Su ko defee ñu mën a bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg ñooy ànd ak moom dugg ca illa yi na sunu Borom ba. Ñu bëggante, soppante, suturaalante, dimbalante, nëbbalante ayib. Li si des nag ñu bàyyi ko comme moom ni mu ko waxoon, mbir yi ci sunu Borom la ne. Kon nag mbokk yi, sang baa ngi nii, rawdu bu tedd boo xamante ni sant Yàlla ba nu Yàlla baaxee ñu mën a daagu ba dugg ci bërëb bu tedd bii nga xamante ni fi la xayru xalqilaay tëdd, Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla taas ci barkeem.
Amiin.
Ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoo fi ne di ko taaral, Di ko rafetal. Yàlla Yàlla sàmm leen, leen te barkeel leen. Barke Sëriñ Ablaye. Kontaan nañu baax, Baye Naar, Yàlla Yàlla suturaal leen.
Amiin, amiin.
Ni ngeen taarale bërëb, Yàlla Yàlla taarale noonu seen i mbir. Barke Sëriñ Ablaye. Kon nag gis nga def naa tour bi, maa ngi génn nag pour doon jàkkaarloo géej gi. Dama ñëw fekk, macha Allah, Baye Naar ak équipe ñi waajal ñaan di defaraat ak di fobeere. Waaw, waaw, macha Allah, ndax lépp Baye Laay jar na ko. Su ko defee, wax naa daal ba tey, géej gi la sang bi doon dal. Waaw, géej gii la Baye Laay doon dal. Te boobu ba tey la mu ko waxoon, géej gaa nga respecté rek ne laa yujaawizu xatti. Kon nag yaakaar naa ni, gars yi, ñu sant Yàlla rek, ñu téye te góorgóorlu, nga xam ne lii rek la Yàlla dogal ci moom. Su ko defee, li may tënke daal, tëje ko waxtaan wi mooy li ma wax sànq rek. Li ma wax sànq rek mooy nanu téye rek, te gëm rek, te am pas-pas rek. Laay tey yéen a tax ma def tour bi pour rek ngeen xam wér a wér a wér li ngeen yor du caaxaan. Baye Laay Yàlla ci ci dëgg. Ku gëm, gëm nanu. Ku weddi ci ñun gëm nanu. Su ko defee, li ma la junja sànq ci almeeru Dakar ya ma nekkoon, Alxuraan dafa ni: fa in kazzabuuka faqad kuziba rusulun min qablika jaa'u bil bayyinaati wa zuburi wal kitaabil mubiin. Waaw, waaw. Nee na suñu la weddee yow Seydina Muhammad, bu mu la metti, ndax yonent yi la jiitu woon dañ leen weddi woon. Te teewul ñoom indi woon nañu ay lay, ay lay yu leer ki téere yu leer yoo xamante ni ku ci gëstu woon doo leen weddi, waaye teewul gars yi dañ leen weddi woon. Kon gis nga aaya yooyu dafa am solo, ngeen dalale ko seen xel te mu nga kaat. Fa in kazzabuuka faqad kuziba rusulun min qablika jaa'u bil bayyinaati wa zuburi wal kitaabil muniir. Ameen beneen aaya bu ñëwaat ca An'am 147, Yàlla di fa wax ni: wa in kazzabuuka fa qul rabbu siatin wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Dégg ngeen loolu. Mu waxaat ba tey ci Alquran ca sourate Yunus aaya 41: wa in kazzabuuka fa qul lii amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'maluna. Gis nga ba tey Alquran ngi waxaat ba tey rek ci Hajj: wa in kazzabuuka faqad kuzibat qablahum qawmu nuuhin wa aadin wa samudin. Mu waxaat ba tey ci Fatir: wa in yukazzibuuka faqad kuzibat rusulun min qablihim, waaye nag wa ila Allahi turja'ul umur. Mu waxaat si tëj ga nag ca Fatir ca aaya 25, mu ni: wa in yukazzibuuka faqad kazaba allazina min qablihim jaa'athum rusuluhum bil bayyinaati wa biz zuburi wa bil kitaabil munir. Kon aaya yëpp day wane ni rek amul yonent bu fi mus a ñëw rek te weddi wunu la. Kon loolu bu mu leen déranger, ndax nag ci jamono yi wax la nu toll, ku nekk am nga sa pas-pas, waaye nag état de droit la nu ne, yooyu leneen la. Waaye wax Baay Laay, yonent ak Baay Laay, ñu saaga nu ci, loolu du ci du dara, du nu ko tee wax. Ñu korwaanu ci internet bi, du nu ko tee wax. Ak lu mën a xew, du nu ko tee wax. Kon nag pas-pas rek la ma ca wax rek mooy nanu téye suñu pas-pas te jëfe ndigal ya, mooy ci tere ya rek ci am solo, te jaamu Yàlla te sellal jaamu li si des nu bàyyi ko suñu Borom. Li nga xamante ni kii tëdd fii, li Baye Ablaye Sylla wax rek la, huwa imaamul mahdiyu, mu ni wa zaaka sayyidu ahlulaay.
Wallaahi, wallaahi.
Kii mu ni huwa imaamul mahdiyu wa zaaka sayyidu ahlulaay. Ba si yàgg mu ni zuhuruhu fil mahribi aqsaa bi saahili nazal. Loolu ñi jàng xam nanu ko. Feeñu imaamul mahdiyu fi mu doon feeñe, waaye xam nanu ko, wax naa ko sànq. Ajamiyun wa ummiyun wa xawmuhu fi ahlilaay. Bàyyi Laay ajam laa du ajam, xool leen ko rek. Te loolu la téere yi waxoon, fii jaanibi sax bahri sakan wal mawju bi daari wasal, ci wetu géej lay dëkke. Ah, xool leen fi ma nekk rek. Wa faasal amru, wa faasal amru bihim, waaye raamoo bihi laajillah. Moo tax ba mbir ma siiwee nag ca jamono booba, si la cooli commencé, wax ji bëri, waaye nag teewul. Summa fi aami dadrasin xad jamoo bi amrillah. Ba Baay Laay wootee, borom xam-xam yi seen bopp ñoo def benn colloque, dajaloo di gëstu ndax kii oote moom laag du moom.
Kon mag ñi xamoon na ni Limaamul Mahdi dina ñëw. Dégg nga wax bi la mu wax: summa fi aami dakrasin xad jama'u bi amrillahi. Ci kan mu ni inda kabirul ulama Ahmadou Kan fi Sakala. Ahmadou Kan moo jiite woon affaire ba. Te dégg ngeen la ca xew islam, xam ngeen ko lan lan ko wax. Xaalooloo yaa sayxana bayyin lana dalilana al mahdiyul muntazara dana zuhur wa dalal. Qaala lahum intaziru sawfa nara dalilana. Waaye yakunu zaana fawqa sama najmun li waqtihi dalal wa baada za in zahara sayxun fa huwa samtulaay di kii déglu Seydina Limaamu. Waaye nag walakinna seytaane ji isil ulumi yubdilu seytaane faaw solom leen, réeral leen ba nu weddi bàyyi laay. Waaye nag ndeysaan fa rajo kulluhum yantaziruna ajullaay. Waaye nag summa ataw kama rawa fa saaxa jumlatu rijal. Kon gis nga ñun li ma doon wax rek, wallahi lépp lu téere yi waxoon ci dëkku Imaamul Mahdiyu dafa méngoo ak sanga bi woote ne may démb may tey. Ñoo la gën a xam ni ñaata Imaamul Mahdiyu ñoo fi feeñ, waaye ñun bii nu wax mooy Imaamul Mahdiyu feeñ fii ci Yoof mu Alasaana Kumba Ndooy la muy wax. Xam nañ, jàng nañu téere yi, te nag la téere yi waxoon ci màndarga yépp Yàlla baaxe na, feeñ na ci sanga bu tedd bii. Kon nag mu ngi ñaan Yàlla, xale yi téye leen seen pas-pas, góorgóorlu leen, jaamu leen Yàlla, fonk leen seen wayjur, ànd leen ak réew mi ci jàmm ak salaam, téye leen ñëpp, bu leen xaste, bu leen wax kenn, waaye nag am leen fulla ak fayda ci yonent ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal na ngeen ci bàyyi xel. Ñu wax ko ñu saaganu, loolu du dara. Ñu wax ko ñu xaslu, loolu du dara. Ñu wax ko ñu kurwaanu, loolu du dara. Li am solo daal mooy gëm nañu tey, incha Allah ñu ngi ñaan sunu borom mu rey ñu ci gëm gi, dekkal ñu ci gëm gi. Su ko defee nag la doon solos waxtaan wi daal mooy waajal ñaan bu tedd gi nga xamante ni incha Allah ñu ngi koy waajal samedi. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Su ko defee la ma tàmbalee fële ci almeeru Dakar yi, ngeen seetaan ko, xool ko, partagé ko, mu mën a jariñ njaboot bi. Ñu war a xam ni foofu dafa bokk ci mujizaati Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, nga xamante ni ñu ngi ko samp 1975 ci xilaafa sunu baay Seydi Thiaw. Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem. Su ko defee di leen wax ni ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ci Ahlulaay ca Cambérène, ca ëttu Baay Jaaji Faal. Ñu fas yéene faa waxtaane nag génnu àdduna Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee noonu lañ ko bëgg a jàppoo rek, ndax ñëpp xam nañ ni suñu koritee ba fukki fan ya ak ñett ak fukki fan ak ñett ya, muy guddi 13 ga ca la Yàlla, guddi 14 ga ca la bàyyi laay génn àddina. Waaye tamit soo ci tegaatee yeneen 13 jours rek, mu war a dëppoo le 27 incha Allah mai, mooy ñaanu Seydina Isa. Su ko defee suba incha Allah dinañ ci waxtaan, ndax li ma ci bëgg a leeral pour Cambérène ak jullit yëpp waaj ñaanu Seydina Isa comme ni ko Yoof ak Ndakaaru di waaje ñaanu Seydina Limaamu yonentam Yàlla bi nga xamante ni lu nu am tey ginnaaw Yàlla bàyyi laay nu ko may. Kon nag bisam boobu di samedi na si ñëpp taxaw ci kaamil yaag programme na mu tëddee wax. Waaye tamit ñu waajal incha Allah ñaanu Seydina Isa ca Cambérène le 27 mai incha Allah, di tombe àjjuma, nga xamante ni am na ay programme yoo xamante ni nas nañ ko pour dundal ko, ndax li tax ñu bëgg ci def ren ay mbir yu am solo. Seydina Isa ba muy génn àddina mu ngi demee ci 73 ans. Ba mu amee 73 ans 49 ci la génn àddina. Waaye tey ci 2022 bi Seydina Isa ngi door a am at ya mu demee woon, mu koy door a am ci biir suuf 73 ans. Loolu kéemaan la de. Te ba mu amee 73 ans yooyu ci biir suuf la ko doomam jabbaay laay doon wax Abdoulaye fekk ci biir suuf. Kon moo tax ñaan gi ñaan bu spécial la, ñu ngi ciy liggéey. Moo tax suba incha Allah ca Cambérène dinañ waxtaan ci ñaanu Seydina Limaamu gi nu dëgmal, wax ci génnu àddinaam ak njàngale yi ci ne. Waaye nag fu ñuy tëj nag dinañu soññ Cambérène ci taxawaay bi nu war a am ci ñaanu Seydina Isa bi nu dëgmal incha Allah. Ni ma la ko waxee rek, ku dem na nga ko xool. Seydina Isa ba muy génn àddina 49, 73 ans la am. Yàlla dogal ren jii lay door a am 73 ans ci biir suuf. Yàlla dogal tamit ci ba mu koy am ndeysaan ci la taawam bi nga xamante ni Baay Laay mii moo ni woon Abdoulaye mooy siiwal, ca la ko fekk biir jàmmalaay.
Kon nag ñaan gi ñaan bu spécial la, Yàlla si Yàlla yóbbu jàmm. Kon nag mbokk yi, foofu ñuy yamadi ba suba incha Allah, suñu jullee tàkkusaan ba pare ñu waxtaan ak njàngale. Kon nag ñu ngi leen di jox daje incha Allah suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.